Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, amaan mbégte lool dikkaat ak yéen, fas leen di tël xibaaru météo yi. Ci njeexital ay bis bi xar nañoo am tàngaay woo xam mi ngi wàññeeku bu baax, maanaam feex moo xam ni ngi koy commencé di gën a yëg ci digg réew mi. Loolu nag tekkiwul ba tey seddaay buy dugg, mais dañoo nekk ci jamonoy jiixi jaaxa boo xam ne tàngaay mi ngi jeex ndànk-ndànk. Seddaay bi nag desandi na tuuti, mais nag tàngaay guddi gi xaw nañ koo ràññee leen, wàññeeku na bu baax, am nañ sax am peex. Loolu nag ànd nag tàngooru bëccëg boo xam ne wàññeeku na ci gox-goxaan yu bëri, parce que 40 degré yi nga xamoon amoon nañ ko ci gox-goxaan yooyu mi ngi commencé di dem ndànk-ndànk. Ñu xool niir yi nu muy demee. Boo leen xoolee Afrique sowu jant, Sénégal, Mauritanie, Gambie ba côté Guinée ak Guinée Conakry jëm Mali, foofu asamaan su leer la ñuy am, asamaan soo xam ne pareen saa rek ñu am ay niir, mais niir yu gaaw lay am, daal di wàcc ndànk dugg ci réew mi, mais nag du laal ba saalum réew mi. Côté Casamance daanaka ak diggante Tambacounda, Kédougou, foofu asamaan su leer la ñuy am, parce que ngelaw li nga xam day nekk di upp jaas mi ngi commencé di dugg ndànk ci réew mi, mais ngelaw li nga xam day indi peex nag mi ngi fi ba tey. Ngelaw loolu daanaka côté Ndakaar bi lay gën a fesee, ba tax na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg, ci tàngooru guddi gi, maanaam ci feex sax la ñuy wax, feex moo xam ne commencé nañ di am ndànk-ndànk, parce que 20 degré daanaka amuñu lu ko yées. Bu dem mel ni Ndakaaru mooy gën a tàng, na am 20 degré 3. Fu mel ni Diourbel tamit na am 20 degré, 20 degré ñu am ko Matam. Li ci des lépp nag luy yées 20 degré la, parce que 10 degré ak 8, 10 degré 6 la ñuy am, parce que raw gàddu gi sax nañ ko am Kaffrine, na am 10 degré 6, mooy gën a sedd ci guddi gi. Diggante Sédhiou ak Kolda tamit mooy gën a feex, na am 10 degré 8, 10 degré 7 tamit nañ ko am fële ca Kédougou ak fële ca Linguère tamit 10 degré 7, lu mel ni Louga. Mais Ndakaaru daal mooy gën a tàng tuuti, parce que 20 degré 3 lay am. Bëccëg gi nag ñu xool nu muy demee, maanaam bëccëgu samedi gi. Bëccëgu samedi bi nag Ndakaaru na am 30 degré 1, daanaka moom mooy gën a feex, mais tàngaay bi ñu ngi koy am ba tey di fu mel ni Thiès, di mel ni Thiès, Tivaouane, Pire, jàpp foofu ko jëm Louga. Foofu tàngaay yi nga xam day jógee ci côté bët gànnaar mooy laal bu baax, am 40 degré fële ca Thiès, 30 degré 8 ñu am ko Ndar. Bu ñu demee ba ci suuf nag 30 degré 6 ñu am ko fële ca Ziguinchor, 30 degré 5 ñu am ko diggante Sédhiou ak Kolda, ak asamaan soo xam dina leer bu baax ci gox-goxaan yu bëri. Maanaam bët gànnaar bi rek mooy am asamaan soo xam ne par yenn saa yi ñoo am ay niir, mais li ci des lépp lu leer la, parce que raw gàddu gi sax dañ ko am Kaffrine, parce que Kaffrine bëccëg bi na am 40 degré 1. Kaffrine na tàng bu baax, maanaam capital Ndukumaan bi, fu mel ni Ñiibi, Ngodiba, fu mel ni côté Boulel, foofu tàngaay bi dina fees bu baax a baax a baax. Fu mel ni Tambacounda ak Kédougou nag, foofu asamaan si dina leer bu baax, na am 30 degré 8, 7 du moins 30 degré 8 yi sax ñu ngi ko am Bakel, ak 30 degré 7 ñu am ko Matam. Bëccëg gi nag ñu xool ko nu muy demee, maanaam bëccëgu samedi googu mooy tàngaay bi nga xam moom la ñu leen wax, na am tàngaay bu fees, surtout ci côté Kaffrine. Kaffrine 40 degré ak 1 lay am. Fu mel ni Thiès tamit na am 40 degré 1. Diggante Thiès ak Ndakaaru ràññeele bi rek na am 10 degré yu leen ràññeele, parce que Ndakaaru mooy gën a feex, na am 30 degré ak 1. Donc mbokk yi, lii la ñu amoon ci ab tënk, mais bu leen fàtte suñu site yi mu mel ni Facebook, Twitter ak YouTube, ñu nga xam ne agence bi na ci joxe ay xibaar yu gën a ràññeele. Ñu leen jox dig daje ba suba ak jàmm, wasalaam.